رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل سهر زيد ربه وفي سفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, leen ndokkeel ci weeru mag wi nu dugg di Safarul Xayr. Ndokkeel bu baax, nuyoo beeg ziyaar beeg ndokkeel yi, ni ko Sëriñ Modou Mamour waxee, ñu di ci jiital kilifa ak yoon wi, di kilifa nekkal fi sëriñ bi di Sëriñ Muntaqa, waaye di ko jaarale ci Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo yilif penc mi, Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Cheikh. Di ndokkeel bu baax waa daayira bi Qurratul Ayni ci seen taxawaay bu am solo yi ñuy def, di ko taxaw ci safar, di ko taxaw ci koor gi ak mboolem taxawaay yëpp, di ko teg ci loxo Sëriñ Abo, Sëriñ Modou Alib ak mboolem ñi ko àndal. Waaye di ndokkeel jullit yëpp ci yëngu yi ñu génn, muy ubbil bi ñu doon ubbil sëriñ bi jumaam ju réy jooju di Masaalikul Jinaan. Bind bañ fay war a jële jàngat ko mooy li sunu Borom wax ne moom laa yudii'u ajra man ahsana amala. Sunu Borom nee na lépp lu ko nit defal du ko sànk, dana ko fay ba mu mat. Kon loolu ak pay la. Ñu seetee 100 at yu topp ci gannaaw, weeru septembre bi, Sëñ Tuubaa jànkonte na ci ay coono ci diggante ma tubaab yi, jële ko Ndar andi Ndakaaru, ak fanaan mu metti moom nga xam ne mag ñi daan nañu wax ne nit musta fanaan fanaan mu ko gën a metti ci àdduna. Sëñ bi ci boppam sax di ci nattu yi muy bari bari, moom fanaan moom rek la ciy tudd. Man bu ko fàttalikoo rek, xelam day bëgg dem ci réew gii jël ngànnaay dal ci seen kaw. Idaa zakartu daalika al-mabita ak nañ ko yóbboo ci géej gi. Kon yooyu yëpp xewee ci weeru septembre. Waaye def naa ndam yi ko sunu Borom defal ci weeru septembre yi fay na coono boobu. Dafa mel ne sunu Borom sax day xakim, day xakim ci xikmaam. Gis nañu ne weeru septembre bi dafa dëppoo ak weeru septembre boobu nga xam ne ca la coono yi doon am. Nga xam ne boo ko seetee ñoo bokk bis bi ñu teru àllarba septembre mooy dimanche la teroon bii noonu 5 septembre doon alxames bii doonaat ko 21 septembre doon samedi ak xew-xew yi xew bi noonu la ñu ànd ñoom ñaar. Loolu li muy firndeel mooy fay boo xam ne Sëriñ Tuubaa, suñu Borom fay na ko Sëriñ Tuubaa ci coono yi septembre 1895 yooyu. Loolu nag kanam lay jëm, insha Allahu taala. Bu ko defee thème bi, ni ko sëñ Maamun waxee, ñoo ngi koy sant bu baax ci ubbi gi. Dañ koy jëmee ci jikko, jikko, jàngate Sëriñ Tuubaa ci jikko. Jikko dafa am solo ci nit, ni mu ko waxee léegi, daanaka moom rek kay nit. Wane gum am solo gum am solo moo tax sunu Boroom wane ci Alquran, maanaam wane ko ci Alquran ba ci la taggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko ñëpp di waxee. Li tax ñu naan ci la taggee yonente bi di ko tudd mooy da ko mënoon a tagg ci yeneen yu bari. Mënoon na ko tagg ci bindam, ni mu ko bindee mu gën a mat bind ñëpp, gën a taaru ñëpp. Man koo tagg ci askan, gën a féete kaw askan arab ya mu bokkoon sax ci wàllu fasaaxa, wàllu askan nga xam dañ koo gëmoon, moo leen ci féete woon kaw. Ni ko Sëñ Tuubaa di tagge ci Taysiir: ay izzati al arabi Saabiqil arab wa afsaxil Arabi anfasil arab. Waaye yooyu yëpp sunu borom tagg ko ci, da ko tagg ci jikko. Wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi wax ne loolu moo ko fi andi woon moom, mottali jikko yu rafet yi. Bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Jikko yu rafet nag bu maasee daje ci nit, loolu mooy listiqaama. Dañuy wax istiqaama ci tënk mooy ku boole jikko yi lislaam diine taamu mu ne ci nit ki. Kon dañuy jàngate Sëriñ Tuubaa ci jikko, waxtaane ko ci jikko ngir ñu mën koo roy. Ndax julli ci géej gi kenn ku ne xam na ne mënee su ko roy. Yeneen yu bari ci xar baax yi mënee su ko roy. Waaye jikko moom ku ne mën na ko roy. Te sëñ Saaliwu Mbaax ma daana wax ne di wane ne sëriñ bi mënee su ko roy, pexe seytaan rek la. Ixwaa u seytaane ak idlaal, noonu la ko daa waxee. Kon Sëñ Tuubaa jikko yonent bi rek la jikkoo woon ak saxaaba yi. Lañ cay tënk ñaari baat, Alquran tënk ko, mooy ashiddaau alal kuffaari ruhamaau baynahum. Maanaam bu lu dul dëgg ñëwee nga jàmmarloo moom, mooy yéefar yi. Gis nga Sëñ Tuubaa ni mu jëflanteeg ñoom, nga xam ne xilza xilza rek la jëflanteeg ñoom ñëpp moom. Waaye bu dee ci diggante jullit ñi nag, yërmande rek. Gis nga xasaayit yi mu taalif di ci ñaanal jullit ñi, kenn xamul nu mu toll. Sëñ Tuubaa ci njëlbéen dañuy xamle ci moom jëmmam, bala ñoo ñëw ci jikko yi. Sëñ Tuubaa rabbaani la, rabbaani, rabbaaniyun laa yaarifu al axyaar. Sunu borom dong nga doon yitteem, ci la jëmoon. Laneen du woon yitteem, jëmutoon ci laneen. Noonu la mooy rabbaani, buñ koy tolloole ci wolof mooy li sëñ Moussa Ka di wax saf sàpp ak borom. Noonu la loolu sëriñ bi meloom la, nekkoon aarif, ku xamoon Yàlla, aarif billah, ci bi atammi maanal kalima. Sëñ Tuubaa aarif billah, nekkoon nag ku bàyyeeg boroomam boppam, bàyyeeg boroomam boppam. Loolu sax moo ko indi fi mu agsi. Wax na ca xasiida ak Matlabul Fawzayni ne sunu boroom nag maa ngi lay xamal ne man maay ki nga xam ne du ma jeng mukk jëm ci ku dul yow, du tey du ëllëg. Ne luy tey ma def ko te yow nga doy sëkk. Ana alladi lastu amilu abada ila siwaaka hahuna thumma gada lim laa wa anta rabbiya alwakilu wa anta xasbiya fala amilu. Mu jaamoo boroomam noo xam ne nag li sëñ Muntaxa di wax lu bari, fa mu jaar ak boroomam kenn jaaru fa ak boroomam. Loolu sëñ Moussa Ka waxoon na ko bu yàgg ca xasiida ak boroomam nga xam ne moom tagg wu kawe la. Xam naa ci mujjug waxtaan wi sax danañ ci delsi, ñu dafa andi jikko yu am solo ci sëñ Tuubaa ci xasiida boobu. Wax na ci boroomam ne ña xam Yàlla ak ña xam yonent ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroom. Loolu mooy tolloog li Sëriñ Muntaxa wax, comme yëg-yëg bi benn la. Muy noonu la fa mu jaar ak yonent bi itam noonu, kenn jaaru fa ak moom. Loolu moom da ko bindal boppam, dafa ne farraxtuhu bi xidamin laa thaniya laha min alxidami laysat faniya. Yonent bi bégal naa ko ci liggéey boo xam ne kenn du ma ca ñaareel. Kon fa mu jaar Yàlla rek jaar fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fucc na rek kenn la. Sëñ Tuubaa nekk mujaddid, ñëwoon di yeesal lislaam. Mujaddid mooy li ci bokkul nga génn ko ci, li ci bokk tam génn ko ci nga dugalaat ko ci. Diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Mu yeesal lislaam nag yeesal boo xam ne dafa jéggi dayo. Moo tax am na naar bu ko doon tagg di wax ne dafa ñëw fekk diine rafle, yoonu Yàlla te mooy diine rafle, mu wedd, mu wodd ko nag ay yére yu yees tàq. Fatan ata wa sabilul xaqi aariyatun wa qad kasaaha thiyaban bittuqaa jududa. Sëñ Tuubaa nekkoon ku am personnalité, personnalité biir ak bu biti. Loolu moo taxoon ñi ko gënoon a jege di ko gis guddeeg bëccëg, xaw a dëkk ak moom, ñoo ko gënoon a wekk, ñoo ko gënoon a gëm. Loolu lu jafe la ci ne doomu aadama bindoo. Doomu aadama ñaare ku ko jege rek miin ko, da nga koy mel ne lu ko yab. Moo tax wolof di léeb: da nga maa yabam, da nga maa miin. Sëñ Tuubaa nag ci personnalité, ñi ko gënoon a jege ñoo ko gën a gëm, ñoo ko gën a wekk. Loolu ak matam ak matuk biiram, matuk bitim moo ko waral.
Sëñ Tuubaa ci bi mu ganee àdduna ba ci mujjëm, dara luy nuroog lu dul noona musuñu koo seetlu ci moom, du wax du jëf, dara lu dul noona. Sëñ Bachir dafa nett ci téere bi ne Sëñ Tuubaa da koo mas a wax ne ko dollikuwuma dara, ne ko dollikuwuma dara, du ngëm, du jaamu Yàlla, du wattu sàmm ni ko sunu Borom santaane, dara lu baax daal loo xam ne dolliku naa ko. Mu ne ko amul, na ma ca meloon rek ca njëlbéen ni laa ca mel fi mu ne. Nee na sëñ Bachir nee na ma ne ko loo dollikoo ci tukki bi kon tukki bi? Nee na mu muuñ ne ma dolliku naa ci lu bari, dolliku naa ci kamaalul iman gi nga xam ne mooy yaqiin, ak kamaalul islam gi nga xam ne mooy maarifa, ak kamaalul ihsaan gi nga xam ne mooy wusul. Mu ne ko loolu dolliku naa ko ci tukki bi. Kon liñ bëgg a wax rek mooy ni mu meloon rek ni la masa mel. Musta yittewoo àdduna, musu koo yittewoo ak poñetum àdduna mi, musta yittewoo ku ko tagg baa ku ko ŋàññ. Aw tagg ak ko ŋàññ ñoo masa yem ci sëriñ bi. Bu dee melow bindam, Sëñ Tuubaa ku digg doomu la woon ci bind, ni ko mag ñi ko gis nettalee, nga xam ne njoolul woon bañ ko ciy mandargaal, waaye gàttul woon bañ ko ciy mandargaal itam. Ku tuuti woon la, waaye tuutaayu ku ñàkk a jëfandiku, tuutaayu koo xam ne dadul jëfandiku moo ko yëbbee tuutaayam. Waaye ñi xam nit daan ko gis xam nañu ne bu doon jëfandiku nitu yaram la, ndax cër yu mat sëkk la ko sunu Borom defaloon. Waaye ànd ak loolu nag ku amoon kàttan la. Bu dee xar kanam moom dafa xeereer, dafa xeereer, nga xam ne xëy su pecc waaye ñuulut. Waaye loolu nag mag ñi wax nañ ne moom xaal yi daana soppi jëmm ji léeg-léeg, melaw jëmm ji, xaal yi muy toll daana ko soppi. Mu nekkoon ku am kàttan, li muy tuutaayam boobu ak woyof gi, ku am kàttanu biir. Mu masaan di kàbbar foo toll di ko dégg, day kàbbar ànd ak kàttan bu mu sëkk. Daana feeñ ci doxam, bu masaan dox, dox bu gaaw lay dox, nga xam ne boo toppee ci gannaawam daanaka moo lay raw. Gis nga sëñ Souhaïbou bu ci nattali boobu muy nattali kenn dal loolu mu amoon ak moom, wax ne ba fu ne ba mu ne ko jëlal gaal bi mu jël, da koo raw lu bari. Mu mel ne sëñ bi di dox xam newut ñëwut mu taxaw, waaye bi mu taxawee nee na gestuwut, jëmm jépp la wëlbati. Sëñ Tuubaa daawul gestu bu masaan boppam. Nee na jaayanteem yooyu moom du ko tudd kenn, digganteem boroom la. Washhad bi anni abadan la adkuru tafsira kahli ahadin bal ashkur. Sëñ Tuubaa naar yi ci matuk jëmm jooju, naar yi dañ ko daa yéem ci man ngawar masaan war fas. Naar yi mu nekkaloon nga xam ne loolu dañ ko daan damoo, dañ ko ci daa yéem ci rafetlu bu mu ko rafetlu. Loolu lépp di wane ak matam. Kaala bu ñu wax kaala ak soom moor la daa kaala woon, nga xam ne bët yi rek ak bakkan bi mooy feeñ, kaala ko weex la daa doon. Ku amoonub sikkim la ay faas. Sëñ Musaa Ka ca wayoo mu ne bu kaala ga ne melax sikkim ba ne laas di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Mag ñi am na koo xam ne kilifa koo xam nee na ma kenn ci waa barsax yi dëkkoon ak moom jaareem, nee na ko ki ko gënoonu nuru muulub xar kanam, muulub xar kanam ci ay doomam, mu ne mooy kii ñu tuddi bis bi te day soxna Moomi. Nee na ko soxna Moomi moo gënoonu nuru Sëñ Tuubaa muulub xar kanam. Ki nga gënoonu nuru kàddu, ku ko nuru woon kàddu la mooy Sëriñ Abdullahi. Nee na kenn kooku mag soxna soos ci waa barsax nee na ko sëñ Abdullahi bu ma sànni ci biir kër gi ñu dégg ko kàddu muy wax, dañuy defe ne sëñ bay wax, donte booba ay atam bareegul, waaye ku nuru woon kàddu sëriñ bi la. Ba tey nuru na ko jëmm itam, boo seetloo da nga xam ne moolub xar kanam sëñ Abdullahi ak soxna moom it nuróole nañ ko, kon ku nuru woon sëriñ bi la. Sëriñ Abdul Qaadir ku ko nuru woon jëfin la, nuru ko saxiinu kawar. Loolu it mag ñi ko gis nattali nañ ko. Jëfin njaxlaf geeg way geeg jëfin yu demee noonu ku ko nuru woon la. Waaye Sëñ Tuubaa nag ku daa feeñal mbégte la jamono ju ne ci kanamu jullit ñi. Di noonu meloon ci yéefar yi, ni ma la ko waxee rek, nga xam naa xëy sax lay jëf lay jëfee ci ñoom, waaye jullit ñi nag xar kanam bu leer rek ak kaf ak kaf la daa jëfle ba ci gone yi. Kii bind Karamaatu Cheikhul Xadim Muhammad Miski, boo demee ci biir téere ba ma ngi cay wax ne am na naar bu ma sa ñëw ci moom, sëñ bi di ko laaj: mata jite?
Kañ nga ñëw? Mu ne ko ataytu gadan, ci ñàkk dégg araba moom naar bi, xëy na xalaata la bëggoon a wax. Mu ne ko ñëw naa suba. Nee na sëñ bi ne ko man yaati maak, ginnaaw ñëwagoo kon kuy ànd ak yow boo ñëw di kaf ak moom noonu ci noonu la daa def ak noonu la daa jëflante ak naar yi ak mboolem ñi ko xam. Gis nga nettali boobu nga xam ne borom karaama andi na ko ci téere bi, waaye sëñ Moustapha Saleh andi woon na ko ca nettali ba mu jëlee ci sëriñ Chouaib. Abdullahi moom mu romb ne ko yaa Abdallah kun Abdallah, nekkal jaamub Yàlla maanaam. Mu ne ko kuntuhu, nekk naa ko. Sëñ bi ne ko fii kuntuhul xulfuntama, maanaam da ko indil la Ibnu Malik Alfiya di wane ne ko kuntuhu ci damiru muttasil ji am nañu ko nanguwut. Loolu ba tey di kaf ak naar bi di wax ak yooyu, loolu di wane xam-xamam bu bari ak jekk gum ko jekku. Ku réyoonum xel la sëriñ bi. Sëñ Bachiru nee na ci téere bi mas naa ko fekk mu toog mu teg téere bi Nazmu Tashil ci kanamam, téere naxwu la bu jafe woon a mokkal. Nee na booba njaarim la, booba mbooloo mi kenn xamul nu mu toll ak rëg-rëg ci. Ma fekk ko mu teg ko ci kanamam mu dox suñu diggante. Nee na mu ne ma téere bii dama ko mokkaloon bu yàgg, jamono ya ma koy jàng dama doon nattu sama bopp nag ba xam ndax mokkal ga mi ngi fi ba tey, waaye gis naa ne ba tey mokkal gaa ngi fi. Mu ne ak booba nag lii sotti ko ci kawam ci mbooloo ak yitte kenn xamul nu mu toll. Waaye nee na mbir daana xew bu yàgg, nun ñi ko fekk woon ñëpp gën koy gone, kenn du ci fàttaliku dara. Mu ne waaye Sëñ Tuubaa dara du ko ca fàtte, lépp lu ca tuuteeg lu ci rëy lépp da koy fàttaliku. Sëñ bi di ko mas a yittewoo boroomam, mas a yittewoo Yàlla, Yàlla rek a nekkoon yitteem. Waxal na ko boppam, nee na mosuma dañ ba ma xàmmee ba tey di yittewoo maarifa, xam Yàlla. Mu ne fépp fu ma masaa defee ne xam Yàlla nga fa, boroom xam-xam yi wala wali yi danaa dem seeti leen. Walam azal mundu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba wa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Sëñ Tuubaa doon ko wëkkiilu ci boroom, ñoo ko waxee léegi, ci jamonoy neex ak jamonoy naqari. Sëñ Saaliw Touré mas naa dégg mu ne Cheikh Sidiya Baba dafa tagg Sëñ Tuubaa lu bari, waaye ba mu ko taggee nag ci Sëñ Tuubaa ko nangu dogalub Yàlla la, ne day gërëm saa bu mbir mu xew rek day gërëm, xam ne Yàlla ko dogal. Yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Nee na ba mu waxee loolu sëñ bi na tagg na ma de, mi ngi may soog a tagg. Li mu ko wax lépp, ni mu ko taggee ci nangu dogalub Yàlla la soog a da tagg na ma. Kon noonu la sëriñ bi nangoo woon dogalub Yàlla, bàyyee Yàlla ak mbiram mépp nag. Moo tax mbiram mépp ñoŋ. Sëriñ Marouba Gueye ba muy dem ci géej gi daf ko ne, da ko soññ ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Na ko na ngeen xam ne xat, na ngeen xam ne xat du dam, maanaam dara du yàqu, ndax dénk naa sama mbir koo xam ne musuma koo dénk dara am ca lu ma naqari. Kon ku bàyyee boppam mbiram la. Bu ñëwee nag ci jikko yi ne ko sëñ Maamun waxe léegi, Sëñ Tuubaa ab muñkat la woon, ku mënoon a muñ la. Te muñkat yi sunu borom wane na ne ñoo war a ne ca kanam. Nit ki mën a jiite nekk kilifa mooy ki mën a muñ. Wa jaalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. Muñ mooy sabab nga am li nga bëgg. Waaw, mooy sabab, mooy li wolof di wax ku muñ muuñ. Nit ki la muy bëgg la koy sabab mooy muñ. Gis nga banu Israël, sunu borom wax na ne ba ñu muñee la leen may la ñu bëggoon. Wa tammat kalimatu rabbika al xusna ala bani israila bima sabaru. Jële nañ ci Ibnu Abbas nag mu ne muñ moom ñetti anam ya, ñetti anam la. Muñ farata Yàlla yi di ko jooxe ak lu metti metti. Muñ li Yàlla tere, moytu ko ak lu mu neex nax ci sa bakkan. Waaye muñ musiba yi, muñ ko te Yàlla tax. Mooy li ñuy wax as-sabru ala, as-sabru an, as-sabru fii. Lépp buñ ca delloo dañu xam ne Sëñ Tuubaa ku mënoon a muñ la. Bu dee muñ farata yi, lu metti metti mu du ko jëfe. Am na loxoom bu mas a newi, newi bu mettee metti, dëtt ji ak deret ji di sotti ko ba der bi sax xolli ko. Waaye buy jàpp day jël ndox mi di ko ca bomb, di ko bomb bu baax a baax, naan ko: yow loxo bi yaa xam, moo xam wér nga, moo xam danga, moo xam wéroo nga, wérit nga bañ a wér laa yamare. Fa ana abdun ma'murun wa inni la maadin fi ma umirtu bi.
Jaam laa bu ñu digal, te li ñu ma digal nag danaa ko def. Kon yolomal yañ mayee sax daawu ko nangu ngir xër ci jaamu boroomam. Loolu day niiroog lool la yonente bi waxoon ci benn ci mashahid yi, xare yim daa teew: hal anti illa isbain damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Mooy ba loxo bay daratal, mu naan ko lu la mën a dal rek ci yoonu Yàlla la dale, loolu sama yoon nekku ci. Kon foofu nuru na fa loolu yonente bi. Sëñ bi daan jooxe waxtu ci waxtoom, waxtu wu jot musta amul lenn lu ko mas a gàllankoor. Loolu man way ca ci muñ jooxi farata Yàlla yi. Am na bis ku ko yërëm ci naaj bu tàng wi tisbaar, naan ko te nga seetlu tuuti, bu tisbaar jotee nga muñu di ko tuuti. Mu ne ko man damay jaam boo xam ne li ma gënal mooy fu ndigal rote rek ma jëfe ko, fu ndigal rote ma jëfe ko. Noonu la meloon ci jëfe ndigalul Yàlla. Loolu it la santaane ne wax ne na ngeen xam ne julli ci njëlbeenu waxtu moo gën ci topp Yàlla yi. Waalam bi anna afdala salaati salaatuna fi awwalil awqaati. Sëñ Tuubaa ku mënoon a muñu nelaw la. Mag ñi bind wax nañu ne kenn mësu koo xamal lal bu muy tëdd ngir nelaw, kenn mësu koo xamal néeg buñ naan fii lay fanaan, kenn mësu koo xam. Sëñ Bachir nett na ci téere bi ne man day li ma taqoog moom ci mu jëm, li ma seetlu ci lu ma mën a tudde ay nelaw, mu ne xanaa gannaaw bu ñu jullee gee, bu tëdd daataan jot, gannaaw bu ñu jullee gee daal daana sóonu di waxtaan, di jàngale, di waaraate. Mu ne sóonu yoon nag mu sóonu léeg-léeg mu ne tekk tekk goo xam ne day nuru ku for bët, waaye su nelaw yi koy sóonu xam ngeen ne du am solo, diggante yeewu lay doon ak nelaw. Nee na waxtu lay doon wala ñaari waxtu, mu ne bërit jóg beesal teq, dal di delluwaat ci toppatoo gan ñaag toppatoo nit ñi. Bu noppee ca loolu dellu ci ay jaamu Yàllaam. Mu ne jaamu Yàlla ay guddeem nag la ca ëppoon ci jamono yii mooy bind ak jàng alquran. Mu ne jàng alquran ak bind moo ëppoon ci jaamu Yàlla Sëñ Tuubaa ci ak mujjëm. Mu ne 20 at ak nangam yi nga xam ne dund naa ko moom, loolu la seetlu. Mu ne waaye ña fekke la ko jiitu wax nañu ma ne la jiitu loolu nag ay jaamu Yàlla ay guddeem julli ak zikar moo ci ëppoon. Kon Sëñ Tuubaa daal dundam gépp da ko jaamoo boromam. Ni mu xëye woon ci jaamu Yàlla di muñ muñ jaamu Yàlla ak lu mu metti metti. Am na tawat ju ko masoon a dal ca gànnaar, tawat ju metti nga xam ne xawuta xàmmee guddeeg bëccëg ngir metti tawat ja. Am ci mag ñi ku am yërmande, sëñ Maxtaar Penda Jang, daal di wax ne dajale taalibe yi ci buntu néegam ne leen: gis ngeen sëriñ bi nii ngeen ko gisee, tawat ji néewal na ko doole, waaye ànd ak loolu lépp munta déggug noddu te julli jiwut. Dal ne kon damay sàkku ci noddukat bi, bu nodd jotatee mu suufeel kàddoom, sëñ bi bañ koo dégg. Buñ jullee bu ko defee ku ñuy wax Sidi Ibnu Abdillah, ci naar yi la bokkoon, jiite. Bu noppee na ñu xamal sëriñ bi ne ko waxtu wi jot na, waaye mbooloo mi julli nañ ba noppi, ngir bu bañ a toggoo ak fii tawat ji toll, bañ a toggoo di ñëw ci jàkka ji. Ñu jubóog moom ci loolu. Sëñ Basiiru ne waaye man sax day mas na maa wax ne bokk na ci karaama yi ma sama borom defal, tawat dana àgg ci man foo xam ne du ma mën a taxaw sax mbaa may mën a toog, waaye fu ñu noddee sunu borom dama koy woyafalal ba ma julli ba noppi, loola dellusiwaat. Loolu ci karaama yi Sëñ Tuubaa la bokk. Moo tax sëñ Musaa Ka ko tagg: du déggub kàbbar mbaab liqaam te teewul, du déggub nodd mbaab kàbbar te teewul, lu taw taw ak lu liw liw ngir boromam. Waaye noonu la daa muñe yi Yàlla tere moom kenn taxul di wax. Moom daf mel ni daf ne sabbartani anil xaraami qablu, sunu boroom yi mu tere moomu ko muñloo ca loolu kenn xam ba muy ndaw, nga xam ne moom loolu la ñëwaale jamono. Sëñ Bachiru nett na ci téere bi ne soxna si yoroon sëriñ bi ba muy ndaw, nga xam ne dafa toll ci ñu ko boot, nee na ko buñ ko masaan yor nara romb ak moom fu ñuy defee lu naqari Yàlla, day kër kiri, day kër kiri, te nee na jooy daawuñ ko xam ak moom, ab xiif du jéggi dayoo ci moom ba mu jooy wala leneen, waaye lu mel noonu moom daanañu yëgu naqaram ba dañuy wëlbati teggeeg moom jaari faneen mu soo ko dal. Mu ne loolu sax mujj nañ ko miin ci moom ba kenn du ko yor di jaar ak moom fu ñuy defee lu naqar Yàlla. Kon loolu moom sunu borom moo ko ci teel a musal. Bu dee muñ musiba yi moom itam daanaka ñépp moom lañ koy bàyyee. La dox digganteem ak tubaab bi doy na ci sëkk misaal. Seetal weeru koor wa mu woore woon ca Mayomba 1898, mooy weeru koor 1315 ci gàddaay gi. Nga xam ne weer yi sax La ko koy xamal mooy da koy takk di ko bind, waaye bu dul loolu sax weer yi dana ko réer ngir néew bu ay jullit néew foofee mu nekk ca barab boobee, nga xam ne benn jullit daanaka nekku fa. Mu ne waaye ànd ak loolu lépp mu ko nga xam da koy bind, du am lu mu dagee, ndox mu tàng lay doge, léeg-léeg mu rocc xobi garab yi daal di koy mucc ngir sunnaal, nga xam ne lu mu doge amu ko. Mooy li sëñ Bay Jaxate di ko wax, daa nga mosum ñax ba ngay mosum ñax amoo lu dul ñax boobale Bamba. Noonu la mënoon a muñe. Waaye ba loolu lépp mu boroomam ñor ko ba gis nga ba weer wa teroo dafa bind ak xasida teroo ko weer wi. Lu mu metti metteeg lu mu wéet wéet day wétli ko boroomam, dara mosu koo dox digganteem ak jaamu Yàlla. Moo tax muy xasida gi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Ba weer wa jeexee mu tàggoo ko yaa dal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari. Ku amul lu mu doge amoo loo xëdde, waaye gis nga teewul mu wét li ko boroomam ba lii rek moom moo tax lam na ca géej ga lépp moom wenn melokaan wii ñu ko xamee ci réew mi, melokaan woowu la sëñ Tuubaa nekke woon ci géej ga. Sëñ Bachiru nee na ci téere bi am na ku ñuy wax Dukkure, nee na ab saalum saalum la woon, bokkoon ak sëñ Tuubaa nekk Lambaréné. Nee na bis nag mu jógee Gabon, jógee Libreville, lu jiitu muy dem Lambaréné, ñëw Sénégal congé. Nee na ñu yëgal Cheikh Ibra Fall ne ko am na ku jógee fa sëriñ bi nekk te ku wér la, loo ko yóbbante dana ko yóbbu. Nee na ba mu waree dellu Cheikh Ibra yóbbante koy hadiya, yóbbante koy leetar. Nee na Dukkure nee na ko ba mu demee Libreville nag fekk nañu jëli fa sëñ Tuubaa. Nee na mu koy laajte nag, nee na ku mu laajte ginnaaw xamagul, ñoom xamuñu turam, ñoom Gabonais yi nekkoon foofu ak nit ñooñu. Nee na bu ko laajee ñu tegtal ko kenn ne ko ndax diw ngay wax. Nee na mu xam ne du sëñ bi moom Dukkure, mu ne ko de waxuma kooku. Kuñ ko tuddal mu xam ne du moom. Ba mujj waa ji ne ko waa ji Gabonais la, xamul dara, ab yéefar la. Ne koy xam naa ki ngay wax, ki ngay wax mooy ki nga xam ne waxtu wu ne mi ngi biir néegam, du génn, waxtu wu ne mi nga këpp ci ab liggéeyam, te ab liggéeyam mooy jàng ak julli ak bind. Xam naa kooku ngay wax. Moo xam ne sëñ Tuubaa mu ne ko dem nañ Lambaréné, ne Dukkure dem Lambaréné fekk fa sëñ Tuubaa. Mooy daa mujj sax jébbalu doonu taalibeem di ko liggéeyal ni ko murid yi liggéeyale. Ci mën a muñam, sëñ Basiiru ne nettali na ma ne am na bis commandant ba ne woon foofa ci bu muy ne ci géej gi, ñëw tiim ko fekk muy bind, moo yor ngànnaay tiim ko di ko xupp nag, ne ko lii nga nekke mënoo koo bàyyi, xanaa xamoo ne man lépp luñ ma digal ci yow danaa ko def, wax ko sëñ bi. Nee na ba mu ëppalee ca wax ja nag sonal ko, sëñ bi nag siggi xool ko ne ko xanaa xamoo ne man it lépp luñ ma digal ci yow danaa ko def. Nee na waa ji tiit yox yi ne ko lan lañ la digal ci man? Mu ne ko dañu maa digal ni ngeen may teg lépp ma di ko muñ, loolu lañ ma digal. Kon mën a muñ ci jikkoy Sëriñ Tuubaa la bokk. Moo tax noonu dañuy wax ne seere mooy la dëgg, mooy la noon ba seere. Commandant bi ne woon Njaareem, chef bi ne mi ñu fa andi diggante 1913 1915, seereel na sëñ Tuubaa mën a muñ ak yaatu dënn. Mu ne ñu baax ku baax ku ne jaar na fi, commande Lachal. Mu ne Lachal fi commande ab tubaab la. Mu ne ku baax ku ne jaar, rapport la bindoon yónnee ko tubaab yi di andi li mu xam ci sëñ Tuubaa. Te moom dañ ko andi woon Njaareem ngir mu nattu sëriñ bi, nga xam ne dafa bëgg xam sëriñ bi daal li mu nekkee lu mu doon dëgg-dëgg. Sëñ Bachiru nee na waxtu wëree ñëw na ko ca buy ñëw day bette, te buy ñëwit sàkket wu mu fekk mu taxaw da koy xotti, sang bu mu taxaw da koy daj, ngir dana fekk sëñ Tuubaa ci waxtu wéetam ba xam lan la nekk. Neen loolu def na ko ay yoon ba ñu mujj sax taalibe yi loolu mett leen ba ñuy wax sëñ bi ngir mu ñaan kooku jógee. Waaye sëñ bi di leen dalal rek, di leen defal, ne leen wan leen ne am na lu ko tax a jóg. Ba mu nattoo sëñ Tuubaa ba lépp àgg nag, mu xam ci la xam nag jëm dëgg dëgg sëñ Tuubaa mooy kan. Mu ne xam naa ne daal ku baax ku ne jaar, waaye kii li na ci moom ci dënn bu yaatu, ci xalaat yu rafet, ci yéene lu baax, moo xam ab noon wala ab xarit la, àgg na ca foo xam ne kenn àggu ca, kenn àggu ca. Ak kooka lu mu baax baax ak lu mu ragal Yàlla, fa sëñ Tuubaa àgg ci jikko yu, mu ne kenn àggu fa. Sëriñ bi ku bari woon yërmande la. Yërmande dafa am solo lool ci nit.
Yonent bi dafa wax ne irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Dee leen yërëm ñi leen féete suuf, bu ko defee Yàlla mi leen féete kaw yërëm leen. Sëriñ Chouaïbou mii, sëñ Mor May mas na ma nettali ne am na bis ñu bokk toog naaj wu tàng, nee na moo gis benn xale yor mel pitax, am pitax romb ko. Sëñ bi mel na ku tàng, jóg ne ko foo ko jël? Mu ne ko mun muy nax nax yi. Sëñ ne ko nañ dem nga woonoo foo ko jële. Nee na ñu ànd ba mu ne ko fii laa ko jële, mu ne ko tegal. Nee na mu teg, mu ne ko mu santaane ñu may ko pepp, may ko ndox moom pitax ma. Nee na ba mu delsee, sëñ Mor May nee na ma ne ko Mbàkke de bari nga yërmande lool de. Nee na mu ne ma damaa bëgg ku ma yërëm, loolu la ko tontu. Kon loolu jikko lañ jun doon na ci sëñ Tuubaa ñoom itam. Waaye sëñ bi noonu la baree woon, noonu la baree woon yërmande. Taalibeem yi ku ci masaan tawat sax day ñëw di la seet si, di jaabante, di indi saafara, di raay ba xam noo def, di la ñaanal. Yërmande jooju la feese woon dell. Yërmande ji defe naa moo law sax ba ñi dul ba jullit yeeg mbindeef yëpp. Gis nga ca xasida ga muy ñaan boroomam irham jamial wara yaa hadiyan rada, di ñaanal. Te booba kat xasida ga ba mu koy taalif, ay noon ñoo ñëw këram di ko tooñ, dajji ay këram di visiter ngir dañ na leen ay ngànnaay ci kër gi. Ñu ñëw dajji visiter ba gis ngeen gaal googu nga xam ne ba bu yàggul mi ngi bayti, xeej bañ ca jam ngir tooñaange yooyu, xeej ba tey ba bu yàggul rek bën bën ba ma nga ca, nga xam ne tooñ googu lañ ko tooñ. Waaye bis boobu la taalif xasida gi rabbi ma yashrahu, di ci ñaanal bi def yépp yërmande Yàlla. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara yaa haadiyan radaa. Kon yërmande moom defe naa kenn mënu caa dab sëriñ bi. Waaye sëriñ bi ku bari woon kersa la. Yépp dañ ko war di téye, di ko jéem a royee, di ko jéem a royee ci sëriñ bi. Ku bari woon kersa la. Yonente bi def ne alxayaau kulluhu xayr. Kersa moom léppam lu baax la, léppam aw yiw la. Léeg-léeg nga dégg ñu naan nangam kersa baaxu ci, waaye kersa gi ëpp na. Ma yonente bi def ne kersa kulluhu xayr. Ak wax ju siiw jooju nga xam ne dañoo wax ne Seydina Ali moo ko wax: ida lam tastaxi fafal ma chita. Boo dul rus, boo dul am kersa rek, loola neex mën ngaa def, ndax kersa rek moo mën a dox diggante nit ki ak lu dul noona, naka su dul noona. Sëñ Basiiru nett na ci téere bi ne sëñ Tuubaa ci kersaam ku bari daana bett kenn ci taalibe yi muy def naka su dul noona wala muy dugg fu mu wurte dugg. Nee na waaye ci kersaam bu ko jëkkee gis, bu ko jëkkee gis moom dana nëbbutu moom sëñ bi ba waaja du ko gis, bu jëkkee gis waaji ngir kersa. Bu nëbbutu ba waaja dem nag, waaye nag ci àq ji dox diggante jullit ñi ci digleeg tere, rawatina ñoom ñii di taalibeem, mu ne day woote nag ab woote ba loolu jàllee, moo xam taalibe ba da cay ànd. Bu ñëwee muy gaaral nag jëf jooju taalibe ba jëfoon di leen ko tere, mu ne ba waaja moom dana ko wóor ne kii moom la sëñ bi waxal, ba bu amee nopp loolu du ko defeti. Mu ne kersaam àggoon na foofu. Waaye sëñ Tuubaa ku maandu la woon. Maandu mooy dox diggante nit ki ak tooñ, tooñ boroomam ak tooñ moroomam. Ñaari yépp sëñ bi da ko daan moytandiku loo. Moo tax jëw ak rambaaj, tooñ sa moroom, tooñ sa moroom. Gis nga tooñ Yàlla ak tooñ sa moroom jaam, ñàkk sunu boroom tere gi mu ko tere, mënees na koo delloo ci xissab Yusuf. Xissab Yusuf am na ñaari maadallah ñu ci alquran andi. Bu njëkk mooy ba ko soxna sa di sakku, maadallah innahu rabbiya ahsana mathwaaya. Ak ba nga xamee ne ci pexeem moom Yusuf jël na ab kaasam dugal ko ci bagage Benyamin, xisa bi day gudd, ngir bëgg koo téye. Bañ soree ñu ne leen ayyatuhal ayru innakum la saariqun, sàcc ngeen, taxaw leen. Bañ seetee bagage fekk ko ca bagage rakk ji. Foofu ma nag booba ku sàcc lañ lay sanctionné mooy dañ lay téye, dañ lay téye. Boobu da ko def ngir bëgg a téye rakk ji. Ñu ne ko jëlal ci nun kenn téye ko palaasam, ndax kii baayam dafa màggat, inna lahu aban shaykhan kabiran fa xuz ahadana makanahu inna naraka min al muhsinin. Qaala maadallah. Ñaari maadallah yooyu mooy misaal tooñ Yàlla ak tooñ sa moroom jaam, ku ne war na koy moytandiku. Kon ci jëw ak rambaaj nga xam ne tooñ sa moroom jaam lañ, Sëñ Tuubaa da ko daa moytandiku ci xuppi lu baree baree bari. Li nga xam ne sax du jëw, lu mel ne wax ci nit loo xam ne jubluwoo ca yàq ko, xëy na ci moom la nekk, loolu sax Sëñ Tuubaa da ko daa moytandiku doo. Jëw ak rambaaj Da ko daa moytandikuloo ci xutbaam, ci leetaram, ci dénkaanam yépp da ko ca daan bind. Sëñ Basiru nee na dégg naa ko bis mu ne: inna araad al anbiyaai wal awliyaai wal ulamaai al aamilina masmuuma. Ne ko deri nit Yàlla yi ak yonante yi ak boroom xam-xam yiy jëfe seen xam-xam, nit ñu baax ñi, mu ne dañ koo tookee, dañ koo posone. Kuy wax ci ñoom lu dul noonu yaa ngi mel ne kuy naan poson. Kon li ñu dégg fan yi ñuy dal ci kaw kilifa yi, leen wax wax ju ñaaw, ñooñu defe naa ne xëy na mënees na koo jëflante ak ñoom, waaye ku leen seetaan tuuti da nga xam ne seenu mujj du rafet. Xadis bi nga xam ne ma ngi ci Saxiixu Muslim, yonente bi ne: al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci lori loxoom, mucc ci lori làmmiñam, du leen ci wax lu bon. Ñu ne xadis boobu Sëñ Tuubaa da ko daan baamu lu bare bare bari, ak xadis bi yonente bi wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran, falyaqul xayran aw liyasmut. Moom it daana ko baamu lu baree bari di ko dinkaane. Ku gëm Yàlla ak bis mujj ma nay wax lu baax te noppi. Waaye Sëñ Tuubaa ku tabe la woon. Tabe jikko ju am solo la. Wax gis nga xadis ba wax ne assaxiyu qaribu min Allah, qaribu min aljanna, qaribu min annaas, baidu min annaar. Ku tabe day jege Yàlla, jege aljanna, jege nit ñi. Jege nit ñi moom defe naa ku ne xam na ko, ku ne xam na ne ku tabe dana jege nit ñi, waaye ku sori sawara lay doon itam. Kon tabe lu am solo la. Yonente bi waxaat ne tabe jikko Yàlla la, tabe. Kon tabe, Sëñ Tuubaa nag fam ca àggoon, demoon na ca ba ca dayo ba. Bokk na ci ak tabam, te ci ñi ko gën a jege da ko tàmbalee, da ko tàmbalee ci waajuram. Léppam da ko joxoon waajuram jamono yi muy dund ak moom. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ci An-Nubdal Mubaaraka, nee na sëñ bi daana jox Maam Mor Anta Sali ay hadaaya. Ba mujj na Maam Mor Anta Sali bu masaan romb ci kër gi ganaar wala xar mu yeewe wala gàtt wala lu mu mën a doon, bu laajee ñu ne ko Sëñ Tuubaa ko moom, da koy wóor na ci moom la jëm si, ndax lu mu am moom la ko jox. Nee na àggoon na ak moom foofu. Tabe googu nag fépp noonu la meloon ci ñëpp joxe. Képp kuy siyaara si wala ngay laaj si, Sëñ Tuubaa du la dencal alalam wala nga yeyoo ko. Ñii képp ku baax ñu koy askanal ci wilaaya wala ci xam-xam, Sëñ Tuubaa day yónnee ci moom di ko jox ay jox yu baree bari. Moo tax Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Qafa ca taggam wa mu ne alali Sëñ Tuubaa wet gu ne la daa jëm, wet gu ne la daa jëm, ku ne rek daana la daan ko ci am. Mu ne ko sa tenq lii musta téye alal, lu ñëw rek day daal di dem. Ne ko géej, géej doy na ko sëkk aw tagg, ñu nuroole kook yow ak tab, doy na ko sëkk aw tagg. Mu ne ab taw nag li muy mën a sotti sotti, li muy tabe tabe, buñ la nuróoleen moom yow Sëñ Tuubaa, mel na ne dañ laa wax ne ku nay nga. Ne nee na ko foofu nga àgg ci tabe. Tafarraqat al amwaalu minka shadar madar, banaanuka laa tubqi wa kaffuka laa tadar. Kafal baxra juudan an yuxaakika saybuhu wa yakfika buxlan an tushabbaha bil matar. Kon ku tabe la woon. Al-Alawi wax na ne Sëñ Tuubaa am na ñaari jikkoy tabe. Tabe def na ca ñaar ñoo xam ne kenn du tabe nag ba àgg ca, ba àgg ca ñaar yi. Bu njëkk bi mu ne mooy dafa ñaan Yàlla mu may ko kër yéefar yi ñi amoon ca aljanna. Sunu boroom mbir bi nga xam ne Sëñ Tuubaa tabe na ca mooy dara du fanaan këram. Bu dara du fanaan këram ci xeeti alal, lu dul lépp lay génn joxe. Xanaa téere yi muy wettalikoo wala yenn bagage, yére yi muy jaamoo boroomam, xanaa yooyu rek. Mu ne waaye li ci des lépp dara du ci fanaan këram. Ak lay ñëw nag ci xeeti alal ci këram, lay dugg këram moom, nee na kenn mënu koo takk. Ne dana la jox misaal, Sëñ Tuubaa daal këram dafa meloon ne marché ci gox ba mu nekkoon, dafa meloon ne marché ci bagage yu ñu fa indi nga xam dafay sotti ko guddeeg bëccëg. Sëñ Tuubaa ku sàmm la woon, sàmm. Ku sàmm, jële nañ ci Saad ibn Abi Waqaas mu ne, ak Xudayfatul Yamani, mu ne yonent bi nee na: wa xayru diinikumul wara, seen diine la ca gën mooy sàmm. Nit ki bu sàmmoo rek du tooñ. Sëñ Bachiru nee na ci téere bi ku ñu wax Maxari Ja, nee na boobu moo doon jëwriñ ji, nettali na ma ne dafa bari lu mu leen daan wax moom sëriñ bi, naan leen yëfi jàmbur bu leen ko jege, di leen ko baamu lu bari, di leen ko soññee ñoom taalibe yi. Sëñ Basiru am na bis boo xam ne fekk naa ko, nee na ab jaam dafa ñëw ci kër gi, jaam boo xam ne kenn ci taalibe yi moo ko moom, waaye moomu ko moom dong nag, da ko bokk ak keneen. Boobu mooy jamono yi jaam amee.
Nee nag mu ñëw nag ci lu dul ndigalul kaneen kookee mu ko bokkal, ñëw nag am ay fan ci kër gi, ànd ak taalibe yi di liggéey. Nee na ba mu amee ay fan nag, ñu xamal ko sëriñ bi, ñu xamal sëriñ bi mbiram. Sëñ bi ne leen yabal leen ko mu ñibbi, mu dellu cay bokkam, ca ay sangam maanaam. Ne leen lii nag bu leen ko nangooti, bu leen nangooti mukk lu mel nii, nit di fi ñëw di ànd ak yéen liggéey bi te fekk ñëwu fi ci ndigalul kilifaam. Waaye tegal leen ci ne leen fan yim fi am ànd ak yéen di liggéey, fan yim fi am yépp na ngeen ko xayma ci alal, nu mu toll ngeen delloo ko ay borom. Sëñ Tuubaa noonu la sàmmoo woon ci tooñ moroomum jaamam. Waaye noonu la daan sàmmonte ak àq Yàlla, àq Yàlla Sëñ Tuubaa. Loolu kër gi mu ñu masaan di liggéey ci biir këram, ñu koy liggéeyal, moo xam dañuy sàkket wala dañuy def laneen, ba waxtu julli jot, kenn du yëngal dara lu dul bu dangaa julli ji ba noppi. Nit sax bu xamul aadaam ba ñëw di maanaam waxtu julli jot muy wéyal lam doon def, buñ jullee ba noppi sëñ bu yëgee loolu lépp da koy tiiralu, bu dee sàkket dañ koy tiiri, bu dee sànk dañ koy dajji, fañ yemoon ba julli jotee daal dañuy dindi lépp, kooko dem julli ji ba ñëw soo ko àggale. Noonu la daa sàmme àq Yàlla. Ba ci bëccëgu weeru koor, Sëñ Basiiru nee na: ida kaana fi nahaari ramadaana kadalik. Nee na bëccëgu weeru koor, ku wóorut ne ci kër gi, Sëñ Tuubaa du la nangoo liggéeyloo dara. Loolu Sëñ Basiiru bind na ko, mu ngi ci Minanul Baaxil Xadiim. Kon nam daa sàmme àqi boroomam mooy nim daa, noonu la daa sàmme. Kon nam daa sàmme àqi jaam ñi, ne lay sàmme àqi boroomam. Nanguwul waxtu Yàlla jot kenn di ko defal dara, nanguwul bëccëgu weeru koor kenn di bañ a war ba noppi di ko defal dara. Sëñ Basiru nee na ku wóorut doon liggéeyloo dara, te moom da ko dund fekke ko. Sëñ Tuubaa ku daa jëflante jëflante bu rafet la diggante mag yi bokkam, ay bokkam ñoo ci jiitu, ndax jëflanteeg ñi la gën a jege dafa mel ne moo gën a jafe. Bokkam dañ koy tàmbalee sax ci way juram, way juram. Sëñ Tuubaa ni mu toppee woon way juram Maam Mor Anta Sali, mujj na sax garam place yeeg garage yeeg yépp moom la ñuy waxtaane ngir ñëpp ko daa dégg. Maam Mor Anta Sali fonkoon ko lool, nangu wuta sax tàqali ko moom ngir jikko yi nekkoon ci moom, sàmm geeg diine jeeg xam-xam bu yaatu beeg bu wér bi. Mu rafetoon njort lool ci moom Maam Mor Anta Sali. Am na ku ñu wax Cerno Ibrahima Kan, mas na koo gane si. Nee na ba mu koy gunge ba tolloog néegu sëriñ bi, mu ne ko: "Fii sama dooma fi ne joo xam ne moo ma gënal ci samay doom, ci moom la ëpp yaakaar itam." Ne ko: "Ñaanalal ma ko." Nee na sëñ bi nee na defoon na ne sax damaa génn, waaye maa nga fa di ko dégg. Nee na loolu noonu la ko fonke woon, noonu la ko bëggee moom. Dafa rafetoon ci woon njort. Sëñ Basiru nee na dafa mel na sax Maam Mor Anta Sali mooy rabiu talaata. Dafa am ñett ñoo xam ne Ibnu Mas'ud nee na ñoo gën a dëgg, dëggu rafet njort ci àdduna. Ñoo xam dañoo amoon ci ay nit njort, njortoo dem ba dëgg lool. Mu ne Sëñ Tuubaa moo leen ñeenteel. Ñett ñooña, ku jëkk ki mooy Azizu Misra, Azizu Misra, premier ministre bi. Ba mu jëndee Yuusuf te wax soxna sa ne ko: "Akrimi mathwaahu asaa an yanfa'ana aw nattaxidahu waladan." Na nga ko fonk, na nga ko fonk te toppatoo ko, xëy na danañu amal njariñ wala ñu def ko doom. Ku ne xam na ne Yuusuf amal na njariñ loolu waa Égypte ci jamonoy bekkoor ba ak xalaat yam leen indiloon. Ku ñaareel ki mooy soxna Firawna, soxna Asiya. Ba ñu foree Muusa ca ndox ma, daf ne Firawna: "Qurratu aynin lii wa lak, laa taqtuluhu asaa an yanfa'ana aw nattaxidahu walada." Ne ko bul ko rey, dimbali boobu Firawna day def doom ji juddu di góor mu rey, ndax dañ ne ko ki lay folli ran lay juddu, ku juddu di góor rek mu rey. Sunu borom nag aar Muusa moom ci loolu. Soxna sa nag ne ko bu ko rey, xëy na mu amal nu njariñ, njariñ la Muusa amal banu Israël it, ku ne teg nga ci sa bët. Mu ne ñetteel mooy Sayidna Aboubacar, ba muy wuutal Sayidna Omar, daf ne leen: "Faqad wallaytuhu alaykum, fa in qaama bihi wa adal fa dalika zanni bi." Ne leen teg naa ko ci seen kanam, moo may wutu ci xilaafa gi. Bu jubalee te taxaw ci mbir mii te maandu, loolu mooy li ma jort ci moom. Ku ne xam na ne maandu rek Seydina Omar moom, ku ne teg ci sa bët. Sëñ Bachiru nag ne ñett ñooñu Maam Mor Anta Sali moo leen ñeenteel ci njortu la mu njortoon ci Sëñ Tuubaa ci yiwu àdduna ak yiwu àlaaxira. Ku ne xam na ne dana daje na ci moom. Noonu la nekk woon ak baayam ba mujj sax mu jébbal ko daara ji.
Li ëpp ci njàngale mi mu di ko jàngale, di tontu laaj yi, di tontu leetar yi, di bind dénkaane yi. Kon livre bi ñuy wax bu yàggul, livre taarixu histoire Sénégal, bu ñu ca waxee ne Maam Mor Anta Sali def amutoon jotug jàngale ba Sëñ Tuubaa gannaawam la laxas ne dem day dem Mauritanie jàngi, ku ne xam na ne buñ sukkandiku woon ci ñi xam Sëñ Tuubaa dañ xam loolu wérut. Maam Mor Anta Sali jàngale na ba ci mujjam. Sëñ Tuubaa taalif na ci daara ji téere boo xam ne Maam Mor Anta Sali jàngale na ko. Boo demee ci Irwaawu Nadim, sëñ bi Lamin andi na ko. Kon xam-xamu Sëñ Tuubaa amul lu ca war a wax dolli ko. Maam Mor Anta Sali it musta jóg ci njàngale. Kon loolu njuumte yu baree bare loo xam ne bokk na ci njuumte yi ne ci téere boobu. Kon noonu la jëm ay bokkam ñi ko gënoon a jege itam, buñ ca delloo danañ gis loolu. Ay bokkam ku mel ne Maam Mor Jaara magam, Maam Mor Jaara ñoo bokk lépp, mu mag ko, kon di kilifaam ci aada. Sëñ Tuubaa di kilifaam ci xaqiiqa, mooy kilifaam ci aada. Waaye ànd ak loolu lépp da ko delloo woon cërub kilifteef boobu moom Sëñ Tuubaa. Am na kilifa goo xam ne nee na ma Sëñ Tuubaa musta nangoo gisee ak moom ci mbooloo, ci mbooloo. Naka noonu fu mu ko mas a fekk mu toog, day wàcc loola jox ko. Bu ko defee moom it du nangu ñu bokk toog bàyyi fa loola. Sëriñ Mor May natt na ma ne dama fàtte nag, am na kilifa gum ma ne moo ko nattali, sëñ Souhaïbou bu laa ko gën a teg, waaye leeratuma, waaye sëñ Mor May moo ma ko nattali. Nee na am na bis Maam Mor Jaara dem Jolof, dem fa siyaare ji Sëñ Tuubaa. Ba mu waree tàggoo nag muy bisub àllarba, waaye bañ tàggoo ba ñaan ba dem, Sëñ Tuubaa ne sëñ Mor day sama kilifa, sëñ ma ko gàntal, waaye bisub àllarba néew na koo ko tàggool mu bàyyi jàmm fa mu jóge fekk jàmm fa mu jëm. Waaye ci barkeelu waxi Sëñ Tuubaa rek, nee na sëñ Mor Jaara ba mu agsee Mbàkke ci jàkka ji rek fekk na ki ko gënoon a jege ñu tëral ko ba koy waaj a jullee. Loolu moom barkeelu waxi Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Waaye dama bëgg indi rek koo xam ne da nga koo sédd ba mënoo ko ne sax bàyyil ba toogal ba suba ñu soog a dem. Kon defe naa ab cër foofu la mën a yem. Loolu lépp di indi matuk sëriñ bi. Ci njaareem sëñ Bachir nee na ci téere bi Sëñ Tuubaa dafa defaraloon Maam Mor Jaara kër. Nee na kër gu am valeur, manzilan banaahu li ajlihi nafisa. Nee na da ko daa dalal ci kër goo xam ne kër gu am valeur da ko liggéeyoon ngir moom. Wax nañ ne mooy kër gii nga xam ne moo féete Saalum, kër sëñ bu mag bi da ko daa dalal. Rafetal googu da koo topp ba ni mu fi jógee. Bi fi Maam Mor Jaara jógee sax dafa wéyal rafetal ga. Ay waa këram ñu fi bàyyi am na ñeent ci soxnaam yoo xam ne soxna Pend bu yoo ca la bokk. Soxna Pend bu yoo Sëñ Tuubaa ko jëkk a yor, am ci soxna Faati Mbàkke, jox ko Maam Mor Jaara. Ba mu ko koy jox sax xaw naa gàntal ngir war ma, waaye mu tegal ko ca loo xam ne kenn du ko natt li ci mbooloo. Sëñ Maam Mor Jaara am na ci sëñ Cheikh Penda. Waaye ñoom ñooñu, ñoom ñeent ñooñu, fi Maam Mor Jaara jógee, sëñ bi da leen a toxale Mbàkke, andi leen jaaree, mu tal leen fa kër, jox leen ngir ñuy togg di andi ci kër gi. Defe naa rafetal, ndax kenn ci nun nag àgg na ci rafetal foofu digganteem ak bokkam, rafetal ba bu ko wanee gannaaw muy rafetal noonu ci njabootam. Kon mat jikko ju mat, jikko ju mat ci Sëñ Tuubaa. Naka noonu Maam Cerno, Maam Cerno nga xam ne doomi baayam, Sëñ Tuubaa da ko jiitaloon ba muy dem ci géej gi, njaboot geeg bokk yi, njaboot geeg waa kër gépp ci loxoom la ko tegoon. Maam Cerno lépp lu muy mas a liggéey lu Maam Cerno lay def jëwriñ ji, te booba ay doomi boppam ña ngi fi. Te biñ demee ba mag màgg itam teewul Maam Cerno lay jiital def ko jëwriñ. Sëñ Fallou gis nga nattali boobu muy nattali ci jumaa yi Tuubaa ji, gis nga mu wax ne ba muy tàmbali, tàmbali bu njëkk ba boobu Sëñ Tuubaa ngi fi, mu ne Maam Cerno la defoon tegoon ci kanam, ne booba lu muy liggéey lu moom la cay jiital moom Maam Cerno. Noonu la Sëñ Tuubaa boo delloo ci leetar yi mu ko daa bind di ko seereel ngërëmam, am na boo xam ne gis nga mu naan ko: mata taqa aynuka ala hadihi alxurufi fatayaqan bi anna katibaha radin anka ridan la suxta ba'dahu abada. Sa bët bu tegee ci leetar bii rek nga xam ne ki ko bind gërëm na la ngërëm loo xam ne lu dul ngërëm duutu ca topp mukk. Tegal ko ci wa annahu taalibu min Allahi tabaraka wa taala laka maa yaxbituka fihi jamiu amsalika fatik nafsan wa qarri ayna. Ne ko maa nga lay sàkkul ci Yàlla mu may la loo xam ne sag maas gépp danañu la ca ñee. Kon na sa xel dal, na sa xol set. Am na beneen lettre bu mu bind Maam Cerno, waaye booba la cay feeñ it lu am solo la, ndax dafa tàmbali min abdillahi taala xadimil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ila axi, ila axi. Kii bind lettre mooy Xaadimu, mooy Abdullahi di Xaadimu Rasul. Xoolal daraja jooju, waaye dafa wàccal ne ko ila axi, jëme ko ci mbokkam, néew ila muridihi. Bu ko waxoon it ci taalibeem, xolub Maam Cerno cay sedd guy, ndax ñoom bëggoo lu dul seetuñoo lu Sëñ Tuubaa lu dul mu jàppale leen ay taalibeem, waaye ila axihi la ko wax, alladi lam yuxaalifu fi sigarihi Wala fi kibari. Mbokkam mi nga xam ne musta wuuteeg moom ci ndawam ba ci magam. Daal di tëjewaat wax ji Ibrahima ibna walidi, Ceerno sama doomi baay, loolu la ko tëje. Kon loolu di wane jikko ju rafet, defe naa foofu la mën a yem say bokk. Maam Cheikh Anta noonu, maam Cheikh Anta moom defe naa lenn rek mën nañ ko cee wax, muy këram gi mu jëkk a am, dëkku boppam di Daaru Salaam, mu sanc ko kër ga. Xëy bi muy dem Tuubaa yëkkati dëkk ba kër ga ak mbooloo ma fa nekk yépp may ko. Loolu mu defee naa ndax mas ñun kenn ci ñun mas naa àgg foofu ci jëflante bu rafet ak say bokk. Nga xam ne ba muy dellusiwaat Daaru Salaam moom sëñ Tuubaa, ba mu fay dellusiwaat gan la fa, ganuk maam Cheikh Anta la. Loolu defe naa kenn mënu ko weesu jëflante bu rafet. Sëñ Afe noonu, sëñ Balla Coro ba ci sëñ Masamba, sëñ Afe moom ñoom ñi moom dañoo takkoo na moom jaare bokki sëñ Tuubaa yépp noonu. Gis nga sëñ Cheikh Fat Takko Jóob ci nettali bi muy nettali mujjug sëñ Tuubaa, nee na kàddu gi sëñ Tuubaa mujj wax, ñu mujj doomu aadama mujj koo dégg ci moom, mooy daf ko ne dafa waxal sëñ Afe bu julli jotatee nay jiite ba gàmmu. Kon naa ibam la ko defoon ci jàkka ji di doomi baayam. Sëñ Balla Coro noonu moom moo doxoon digganteem ak tubaab ba ci mujjëm bi sëñ Tuubaa delloo ci boroomam, sëñ Afe moo dem ci tubaab bi yëgal ko ko. Sëñ Cheikh Fat Takku nee na otob sëñ Balla Coro moo indi sëriñ Tuubaa Tuubaa, nee na moo dem ci safor ba wooye ko mu ñëw. Samba noonu moom sëñ Tuubaa léppam, sëñ Tuubaa léppam. Sëñ Mat Lamin wax na ci am noonu an nubdal mubaaraka ne sëñ Tuubaa benn yoon la mas a tiim, ca la gëj a tiim, mooy bi sëñ Masamba gane àdduna. Ndax dafa jóge Mbàkke Kajoor dem foofu ay nijaayam nekkoon ak i maamam, fa la soxna sa nekk, ndax fekku fi Maam Mor Anta Sali bi muy gane àdduna. Nee na mu dem fa ngir toppatoo ji lu jëm ca tudduma, ne fa ba gannaaw tisbaar, mu jóge fa nag jëm si Mbàkke Kajoor. Nee na fekk nag ki yoroon satala gi fàtte naa def ndox ci satala gi. Nee na bi tàkkusaan jotee rek sëñ bi laaj, ndekete ndox nekkul ci satala gi, mu def istirjaa moom sëñ Tuubaa, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nga xam ne musiba mu rëy la ko jàppe, ñàkk gi mu nar a ñàkk a jàppal tey. Nee na mu bàyyi ba ci mujj waxtu waa ngir séentu ndox, ndox amul, mu tiim. Mu ne ca la jógee nag wóolootut kenn ca satalaam bi moom sëñ Tuubaa, waxtu wu ne moo koy saytu boppam. Mu ne loolu gën ak àdduna sëñ Masamba la. Kon loolu li muy wane mooy sëñ Masamba moom sëñ Tuubaa yi, sëñ Tuubaa yi léppam. Ak bokk nag moo gën a naqaree rafetal, rawatina doomi soxna. Doomi soxna rafetal bokk lu ko jafe la. Xanaa sax day mel ne ci balaaxat alquran moo tax nga gis suñu borom bi muy tudd ñi nga xam ne da nga leen gis bis penc di daw daw ngir àq yoo leen ameel, mbokk la ca jëkk a tudd. Nday ak baay ak soxna ak doom, li ñuy foo jege-jege ñoom la mbokk la jiital. Yawma yafirrul maru min axi, soo ko ne wa saaxibatihi wa abi, wala wa ummihi wa abi wa saaxibatihi wa bani. Kon loolu day wane ni mbokk, rafetal mbokk lu jafe-jafe-jafe la, waaye sëñ Tuubaa rafetal na ko. Mboolem mbokk yi itam nag noonu la rafetal seen diggante ñoom ñëpp. Waxtu wi day xat. Ñi aju woon ci moom mbooloo mépp itam noonu la jëflante woon ak ñoom, ñoom ñëpp jëflante bu rafet la jëflante ak ñoom. Moo tax am na bayit woo xam ne ñaari tàggatam yi di sëñ Bay Jaxate ak sëñ Moussa Ka dañ caa daje di wane nu sëñ Tuubaa rafetal digganteem ak i bokkam ak ñi dul ay bokkam. Muy dañ ko ne defar nga say bokk, defar aw jaambur ba ñépp jag, nga jàpp nag sa jaambur. Loolu bayit la woo xam ne sëñ Bay Jaxate wax na ko, sëñ Moussa Ka wax ko. Waaye bokki lislaam yi itam noonu la sëñ Tuubaa jëflante ak ñoom. Bokki lislaam yi yëpp, kenn rek laa cay tudd, mooy Alxaaji Malick Si. Sëñ Bachir wax na ci téere bi ne Alxaaji Malick, sëñ Tuubaa ku daa jëflanteeg moom jëflante bu rafet la. Nee na mas naa dem Njaarnde sax gane ji ko fa, yàggu fa lool, waaye dem na fa seeti ko. Nee na ba muy ñibbi, Alxaaji Malick gunge na ko, génn dafa war gunge ko ba sori soo ko wàññi. Nee na bi sëñ diirub li sëñ Tuubaa nekk njaareem ak fi mu ne, musta umpalante ak moom. Lépp lu mas a xew ci moom lu am solo, dana yónnee yëgal ko ko. Mu ne Alxaaji Malick it noonu, lépp lu mas a xew ci moom dana yónnee yëgal ko sëñ Tuubaa. Kon jëflante boobu, gis nga bayit ya ko Alxaaji Malick bindoon di sàkku ci moom cofeel bu dëgër dox seen diggante. Sëñ Tuubaa lu mu ko tontu? Fa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal qibla la nahabu. Ne ko cofeel ko nu muy bañ a amee te nun ñëpp Mustafa alayhi salaatu wasalaam ne ci sunu kanam. Kon daal dafa mel ne sëñ Ibrahima Diop Machar lam tagge woon sëñ Tuubaa rek mooy li fi nekk. Nee na lépp lu dul ak yonante daal, qul fiihi ma shi'ta, ma shi'ta min duni nubuwwati, lu dul ab yonante la rek, bu la neexee tagg ko sëñ Tuubaa.
Te boo ko taggee lu dëggu lay doon. Kon xam naa damay tëjee li ma junjoon sànq, xasida ak boroom nga xam ne sëñ Moussa Ka da ca indi lu bare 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 ci melo sëñ Tuubaa, loo xam ne buñ ci yemoon sax melo yi doy. Waaye loolu lépp li ma wax léegi dañ ko war di dégg, di ko jéem a roy. Daf ne meloy Bàmbaa ngi, waaju xamul na dégloo te roy roy luy jikkoom, moo xam boroomam. Di jox aji laaj, di dimbali ay dëkkaaleem, du tooñ, te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy moy boroomam. Di faj aajo ka xam lay mbóot, di seexal, di génne ru ci toskare jox boroomam. Di fekk ku ñépp xeeboon ay cosaanam, mu seexal sol ko xam-xam mook boroomam. Di fekk murit bu dof bu tilim ferul baa, mu fóot ba mu set tofal moroom boroomam. Mu ne meloy kaw yaag meloy biiram dëppoo nañ. Du digle lu bon, du déglu ku dul boroom. Du jàq, du rëg, du jaaxle, du fàtte yónnent, te mus la tawat lu xew ci ku dul boroom. Du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroom. Mu ne lu mbir rëy rëy da koy far dolli ak ngëm, du yokki, du daw, di mbër mu far ak boroom. Mu ne du wopp ba tax mu wàññi ak jaamu Yàllaam, du tiis ba mu tax mu ër faratay boroomam. Du déggum noddu mbaab kabbar te teewul, lu taw taw ak lu liw liw ngir boroomam. Du tab ja batiim, du wuute, mësul di maamoom, du gapparu bis, du wéeru jullik boroomam. Du weexal wenn waxtu te mos la fay faat, la koy wax raw na montar, mooy boroomam. Du jàkk ba tax, du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj. Du denc alal lu dul téerey boroomam. Du dox di tëjoog ay dëkkaaleem ci ay kër, bu wéetaa ma ngi ca yónneen baa boroomam. Mu ne bu natt jógaa ba jëm si ci ak njabootam, mu dër dërloo ko ngir ànd ak boroomam. Yërëm naw ndaw, xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boroomam. Yëfal nay mbër, tabax nay kër ci suuf si, xamal ña sànkoon ngirum boroomam. Mu ne dër ba ne këng, nooy ba ne nemm ci wet, lawet ba na domm, saf sàpp ak boroomam. Rafet njort, rafet jëf, saf xorom, du waxaate réewul, bari teggin ci kum gis ngir boroomam. Sawar téléphone te yaatu te xir te am ngor, di tab bu du jéele, lu mu am jox boroomam. Du boddi, du ñax, du jànni, du xotti saatir, dalay yaatal afal la nga mel ne doomam. Mu ne du matt, du jëw, du xool lu warul te siisul, du rummi, du mer, du xul ci lu dul boroomam. Mu toppe ko noonu di wane mbind melooy Sëñ Tuubaa. Ba ca mujj nag mu tëje ko lu am solo loo xam ne mën naa tëj waxtaan wi. Muy wane ne Sëñ Tuubaa melaw yonent bi la yor sallallahu alayhi wa sallam, moom mi suñu boroom ne woon wa innaka la ala xuluqin azim. Ne ndaxam jiwaay jikkoy yonnen la làmboo, mëneesu la lim ngëneelam yeeg boroomam. Yonent bi nag ay meloom, Sëñ Tuubaa nee na moo gën a mat ci bindeef yi, moo ci gën a mat ci jikko, moo ci gën a mat ci bind. Ku mel na moom kenn mosoo gis te kenn dootu ko gis. Melo yooyu mooy melow Sëñ Tuubaa. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu qattu lam yura wa lan yura fi chiyami. Kon noo ngi jégg lu baax te ci jotaay bu yàgg bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.